Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wan wala. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak konam ba ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara jëpp, waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fil awwalina wal axirin wa fil malai al a'la ila yawmi ddin. Salaatu googu la ñuy ànd ak yéen, muy salaatu gu gànjaru gu am solo lool. Nga xam ne allahumma rek woote la bu jëm ci sun boroom, te daanaka mi ngi taxaw taxawaay yaa allahu, ñaan mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, mooy sunu gidd. Waaye mu wa ala Ali sayyidina ak ci ñoñ sunu sang Muhammad. Fil awwalina wal axira, na nga julli ci moom ci jamono ju njëkk ja, waaye julli ci moom it ci mujj ga, ci jamono ju mujj ji, waaye julli ci moom ca al malaul a'la, te mooy fa malaaka ya, fa gàngoor ak sunu borom ga nekk, malaaka ya gën a jege sunu borom, nga xam ne ñoom ña ngay tudd Yàlla waxtu wu ne ci asamaan si. Foofee na nga fa julli ci yonent bi ba bis penc ba, ba bis penc ba nga xam ne mooy bis bi Yàlla di fay jëf yi, te mooy bisub rek la ba. Kon salaatu gi dafay wax sun borom julli ci yonentem ci jamono yëpp ak ci barab yëpp, moo xam ci jamono ju weesu wala ju teew wala ju ñëw, waaye julle ko ci asamaan sa ca al malaul ala. Kon julli gu am solo ngi nii, di xëcc yërmaande ak barke, tey tax a jege sunu borom, di dolli tiyaabo. Am na salaatu gu xaw a nuroog moom goo xam ni Sëriñ Soxna bu indi na ko, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil axirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmi din. Ñoom ñaar taxuñu sorewuñ. Sëriñ Soxna bu nee na képp ku koy wax ñetti yoon suba ngoon, dees na far say ñaawteef, far say ñaawteef, waaye ba noppi faj ay xaajoom. Ñoom ñaar daanaka sorewuñ, fil nabiyiin ak fil mursalin rek moo leen xaw a wutale. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii. Kon oh Allah, prie sur notre maître Muhammad et sur la famille de notre maître Muhammad dans les premiers temps et dans les derniers temps, dans le ciel supérieur jusqu'au jour du jugement. Kon lii mooy sunu salaatu bis bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.